Bàyyi kon ñu dem ci ay actualité yi.
Waaw.
Ndax ñu ngi ci 27. Youssou Ndour, Serigne Abdou créé na wala boog démissionné na la ñu wax. Indiwaat na mouvement. Fekkee ma ci boole. Xam naa jombul da nga ci indi sa xalaat. Ousmane Sonko bu ko fàtte. Ndakkal na xiifam. Waaw.
Waaw, bëgg a jiiñ kàkkatar gi waaye du kàkkatar. Man Youssou moom nga gaa yi bëgg a jiiñ kàkkatar, gouvernement bi ñu mu ànd ak yow boo jeexalee mu bàyyi, du kàkkatar.
Non, Youssou Ndour du kàkkatar. Bàyyil jàmbur, Youssou Ndour du kàkkatar.
Ah waaw, du kàkkatar.
Lu tax nga naan Youssou Ndour kàkkatar?
Dama ne gaa yi koy jiiñ waaye du ko.
Yenn gaay.
Ñoom.
Youssou Ndour day soppeeku.
Ah, joxe suñu ëpp ba noppi.
Ah, samay bu.
Waaw, sëñ Abdou.
Xam nga réew mi di Sénégal.
Waaw.
Nit ñi nax leen yombatul.
Waaw.
Te Youssou Ndour bi fu mu jaar du tax nit ñi mën a koo wóolati, ndax sénégalais ba ñuy nekk seen problème, nekk seen digg jafe-jafe, yaakaaroon Youssou Ndour ba jël ko jàppale ko mu fal Macky Sall, wëlbati ko dellu si askanam jàppale leen. Dafa mujj ko wëlbati na tekk rek.
Waaw, comme ni Sidi daan def. Bu la jàppalee ba nga dugg pale.
Seetaan Waaw, seetaan askanam.
Taxaw.
Léegi fi mu toll nii képp ku mu war a jàppale kooku yaay am problème, ndax nit ñi dañ naan jikko Youssou Ndour nga yor day soppeeku. Moo tax Youssou Ndour guddi ñu toll képp ku mu jàppale yaa ngi si erreur. Moo tax sénégalais neex nañoo nax. Na nga leen dóor mu dal, nga dóoraat mu dal, waaye troisième bi dañuy bañ. Moo tax réew mi ki ko nar a jiite ànd ak Youssou Ndour na daw.
Ah oui.
Waaw, duñ nangu, dañ naan la lim defoon Macky Sall rek lay def kooku. Am na ñoo xam ne seen jikko dafa nekk jikko yu warkat.
Baa kum dëgmal.
Waaw.
Mën nañoo daw kooka.
Waaw, guddi ñu toll ku Youssou Ndour dëgmal kooku dañ koy daw, ndax gisatuñ ko, Macky Sall rek la ñuy gis ci moom. Moo tax réew mi am fi ndam ànd ak Youssou Ndour dana xaw a jafe. Am na ñoo xamante ni kuy waaj a daaru dañ lay wan, dañuy wan ginnaaw, kuy ñëw lañ soxla. Te it Macky Sall nguuram gi jeex na, ñu ñaale ak defal ko tawfiix. Yaa ngi may wax lu am solo.
Waaw.
Na Ousmane Sonko bàyyi na grève bi.
Waaw.
Gis nga te it dama daan gis ci internet bi ñëpp naan Ousmane Sonko bakkan bi mi ngi si xotti gerte. Lalu hôpital dafay Ousmane Sonko de gis nga.
Am na sëriñ su ni woon sax léegi mu faatu.
Wa maa tadri nafsun maa saa taksibu xaddan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Bakkan Yàlla ko moom. Feebar ak deew bokkuñ dara. Xam nga toogoon naa fi ne la li si li ko dese moo gën a métti li mu dund, waaye instant bi bu doon togg bu ñu togg la mi ngi xeeñ neex. Sëñ bi na ñëpp ñaan, na ñëpp ñaan, billaahi alladi laa ilaha illa huwa, bu amee ñaan Yàlla dana ko génne fa mu nekk. Élection yi ñëw naa ñëwul sama yoon nekku si, Yàlla mooy maye. Sëñ bi nañ ñaan te gëm li ñuy ñaan, Yàlla defal ñu tawfiix. Képp ku wax ne bakkanu Ousmane Sonko mi ngi si xott gerte waxu dëgg. Képp ku waxoon ne Ousmane Sonko sa lal hôpital lay faatu waxu dëgg. Gis nga ñoom yoruñ bakkanu jaamur yi, Yàlla déggul benn bakkan doomu aadama. Wa maa tadri nafsun maa saa taksibu xaddan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Gis nga ko xamoon ne boo màggalee Tuubaa dee, doo dem màggali.
Waaw, dëgg dëgg.
Am na ñoo xam ne fi leen toogoon di mbéb bi naan màggal gi lii lay xew, est-ce que dem nañ màggali?
Wax nga dëgg de.
Nañ bàyyi xel am na mbiru dee moom mbiru Yàlla la.
Yàllaa ko moom.
Yàlla dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yéeféer ñëwee ne ko Waaw kay, jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Quli ruux min amri rabbihi. Amiin.
Waa Màkka ba ñëwee ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbiru ruux lañ la bëgg a poser question. Wa yasalunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi.
Wallaay.
Ruuxu mbiram Yàlla la, nañ bàyyi xel di bàyyi wax ne diw sàngam day daanu, diw sàngam day faatu, nañ ci moytu, amul benn njariñ.
Waaw, kon
Xëy na diw sàngam bu ngeen judd na day faatu, moo yaa koy njëkk a dee.
Voilà, kon moom Ousmane Sonko moom moo ni ñaan leen te muudu muudu yi am ñu dajale xaalis di ko jox pour bëgg mu ñaanal Sonko muy bañ.
Non, du bañ.
Non, moom moo ko récité, maanaam am na ko ne moom moo leen récité.
Man man
Déedéet, du bañ. Bàyyil di jaboli si du bañ.
Déedéet.
Bàyyi ko moom mu raisonné, bàyyil moom mu raisonné li tax moom mu.
Am na ko ne ma dajale nañ ñoom seen néeg ba xam xaw ma ñaata million ñu war Sëñ Abdou ni ko dañ la koy dugalal nga ñaanal Sonko mu génn.
Waaye est-ce que Sonko noonu lañ ko war a ñaanalee?
Bu doon Bu doon
Ñu bari ngi encaissé.
Waaw, déedéet, warul demee noonu nag.
Bu doon 100 millions wala 200 millions yu ko mën a dugg du dugg si loxo Sëñ Abdou Aziz Diaw. Gis nga man li ma war si réew mi maa ngi si. Bu ma si nit ñi fekkee alhamdulilah, bu ma si nekkul alhamdulilah rabbil alamin. Mbiru politique amul kenn ku may encaissé ne la jox ma nangam ma nangal diw, du ma ko defal ko Yàlla bind. Du tere nag réew mi si lañ bokk. Ñaata mbir moo war a dal si kaw réew mi, ñu oola téléphone ne nangam ak nangam, nañ ci def ñaan. Gis nga réew mi moo ñu gënal jëmi Ousmane Sonko, réew mi moo ñu gënal jëmi président Macky Sall. Réew mi lañ sopp te réew mi lañ fonk. Gis nga encaissé fi xele xaalisu jàmbur, ëllëg Yàlla def lu ko neex, foo jëm ak yow?
Waaw.
Te it dama am njaboot, dafa am loo xam ne dama koy bàyyi xel sama dund bi, moo tax am na loo xam ne dara jërulu ma ko. Moo tax képp koo xamante ne yaa ngi dajale hadiya pour Ousmane Sonko ñaanal ko, bu ñu ko jox. Du tere ñu lu ñu war a nekk ñang sax Yàlla baax Incha allah.
Li nga war a ñaan yaa ngi koy ñaan. Ndax
Te it nee naa la sëñ bi, wallahi mi ngi xeeñ neex. Wallahi mi ngi xeeñ neex. Bu doon ceeb bu ñuy togg la, xet gaa ngi commencé génn. Na ñëpp ñaan te ba ja découragé. Waaye Ousmane Sonko fa mu nekk du fa jug, du fa déedéet, loolu mbir Yàlla la. Mbir Yàlla la. Dama ne kere sa Ousmane commencement ba, Ousmane Sonko buntu bu ñu ko fattal, Yàlla ubbi beneen buntu. Ndaw yi nekk si stade bi ku leen bàyyi xel ne li dinañ ko dundee.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Dëgg la de.
Fekk am na luy ànd ak ñoom Sonko namu naa la gi mel ni tulleeg maa la si biir réew mi, loolu leneen la.
Macha Allah.
Moo tax bu ñu fàttee buntu boobu rek leneen génn.
Aywa.
Dafa am loo xam ne mbiru Yàlla la, Yàlla mooy seet doomu aadama ak ku ne nam lay falee. Te ki Yàlla fal na ko si xol jaam Yàlla yi mënul daj.
Macha Allah. Mi ngi noonu àjjuma bi ñu koy jàpp, defe naa ne fii la xëy si ñëw wax ñu jàpp Ousmane Sonko gi. Loolu moo sabab sax keroog émission bi ci guddi gi lañ ko dugal. Ndax ba mu ñëwee wax ñu ko Préféré wu ñoon pour ñun wax ko ci kaw. Waaye daal ba mu ñëwee leen Ousmane Sonko daal li ma gis ci fajar gi mooy dañ koy jàpp.
Wallaahi dëgg la.
Moo tax ginnaaw waxaat na ni neex mañ koy xeeñ, alhamdulilah.
Waaw, ah, comme nee na lu neex a nga xeeñ.
Waaw.
Ah, kon tabarkàlla jaw ndax de tabarkàlla
Waaye nag gaa yi yëpp ngi encaissé muudu muudu yi naan ñi ngi ñaan.
Assane, nañ bàyyi loolu. Xam nga lan laay bañ? Mi ngi mel ne tey man ma toog fii dem neexal ab sëriñ ni ko ñaanalal ma Bugaan wala ñaanal ma kii.
Sëriñ yi
Gis nga loolu ñu Assane, ñaan dafa am ay rawxaan lu muy doxee.
Wallaahi dëgg la.
Yow tey fi mu doon nii nga ma dem ñaanal la ak sa yaay, sa wayjur dem ci sëñ Abdou ñu wutal la ñaan, bokkul. Bokkul de.
Bokkul, mais dama ne ñee ay muudu muudu dañoo xër si Sonko.
Waaw, nañ bàyyi yooyu. Non, dañ cee xër rek,
di ko jox ay nit ñooy di encaissé naan maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci.
Nañ dajale. Sonko dafa jëm ci ay élection, day soxla xaalis.
Jëlu jox sëriñ si.
Déedéet, dajale leen xaalis bi. Ousmane Sonko day soxla caution. Campagne bi dafa metti, li muy laaj ci xaalis. Dajale leen xaalis boobu. Su Ousmane Sonko wootee ni day dem wala da am na parti bi kuy dem wala nangam sangam, ngeen yóbbante ko foofu. Sëriñ Abdou nag ñaana mosu cee génn kenn. Ni muy ñaanalee réew mi lay ñaanalee Ousmane Sonko, di ko ñaanalee Bougane, di ko ñaanalee président Macky Sall, di ñu ko ñaanalee ñun waa solution. Bu jëlee téye kurusam gi nag, ñun lay ñaanal ba pare.
Wallaahi dëgg la.
Bu desee ngeen doog a jël yéen ñi des.